Toogal ak kuñ daawul toogal. Toog nag Macky Sall man avant qu'il ne soit à la tête de ce pays, ñun ñëpp a daan toog. En 2012, fu ñu leen invité ñu daw ñëw. Léegi tey yor nga 4x4, yor nga passeport diplomatique, tu as plus de 2 millions de salaire, nga ne non non non, léegi dama am grade, te grade boobu suñu borom wanu la ko yow. Ndax yenn saay boo demee àllaaxira, fa yonante yi dëkk, am na ñoo xamante ne ay boucher lañu wala ay pêcheurs, suñu borom daf jox leen dëkkal leen foofu. Comme boo fi ne dañ fi wut ak grade, àddunaa ngi noonu. Ñuy toog ak ku ñuy toog ak ku jul toogal.
Fatab.
Ba su ngi ñëw.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Donc ñoom bu fekkoon li ñuy wax am nañ ko, dañuy ñëw toog fii. Bu boobaa la ñuy day Macky Sall xam ne ñii ñu ngi koy jàppale, ñii am na lu ñu gëm ci ñoom. Waaye bu doon meeting nga gis la ñu uti xartum, uti ay t-shirt, commencé di taxaw ne maa fi ne, waaye maa fi newul. Macky Sall mooy toog di défendre bilan comme ni ko sëñ bi toogee ni toogee nii taxaw tey pour défendre bilan. Donc ñu ngi lay gërëm di la sant.
Bu baax a baax. Fatou Abdou, nuyu naa la.
Fay naa la ne Aïcha bu baax a baax, di ziar ji nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan présentement ci seen i ay kër. Grand plateau ni ñu ko commencé ci semaine bi, tey vendredi également ak équipe bu Ndoumbelane bi nga xam ne man damay am mbégte nag di toog ak Serigne Saliou ak Omar. Xam nga ñoom ñaar dama xamul nu ma leen di def, ndax kenn ki Serigne Saliou, keneen ki Baye Fall muy Omar Ridial. Yenn saa yi ma ne Omar, il faut nga wutal Serigne Saliou surnom, su ko defee boo koy attaqué nga jël surnom boobu daat koy teg. Serigne Saliou da nangul wax surnom am, mais il faut mu jox la benn surnom boo xam ne boo koy attaqué.
Césac. Sëñ Saliou mooy Césac.
Mooy Césac. Léegi yow day utiliser, ma utiliser ah.
Mooy Césac, noonu la doon signé.
Xaw ma Césac ba xam damay bañ a wax. Léegi yow xoolal benn tur boobu la utiliser, parce que mën na am ñoo xamante ne tamit du leen neex. De toute façon maa ngi leen naa la chercher, naa réfléchir. Yow sama waay nga yaag Serigne Saliou. Di nuyu également sama càmmiñ bu baax a baax Mouhamed Diop, di nuyu sunu invité yi nga xamante ne également am nañu mbégte daal leen sur le plateau. Man damay bëgg en général bu ñu waxee politique, jigéen ñi fësal seen bopp. Donc man su ma gisee jigéen ci plateau, pas mu bokk Gëm Sa Bopp, mu bokk APR, mu bokk ci feneen, parce que nag fu ñu leen woowee dañuy ñëw. Ku ci mel ne Aji Mbergane Kanouté fii ci kër gi, woon nañu ko ay plateau, du benn, du ñaar, du ñett, mu ñëw. Comme soxna si nga xam ne jigéen la également ñëw ci plateau bi. Noonu laa bëggee jigéen ñi di dugg ci li nga xam ne mooy sphère de décision yi, di bokk également, ñu leen di jox lu ci mel ne tey nga jiite cadre mouvement Gëm Sa Bopp. Du lu ndaw, du lu ndaw, te it jigéen war na sax mën a weesu foofu. Donc satisfaction la, ñu ngi lay jaajëfal ak invité bi, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan nen ne.
L'homme aux deux galons, Mouhamed Diop.
Waaw, heure bi de waroon na ma fekk Bambilor, dëkk bu sell ba. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Xam naa damay jël may wax Omar comme ca département ba la dëkk, Rijal mu plaidel ma, parce que nee na moo fi xoj ba léegi, ndax waroon na ma fekk Bambilor. Nee na tooñ nga ma daal.
Kon na nuyoo bi gàtt.
Non, tooñ nga ma daal, tooñ nga ma daal. Fu mu nekk nii moom gaawal ma kii rek nga daal di yeewi ma. Alors maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Rijal, sëñ Saliou, di nuyu vraiment suñuy gan également, di am mbégte loolu nen ne ci GP plateau waajal tabaski, ndax vraiment jotaay bu neex la ci ñun d'abord, ñun ñi nga xam te ni dañ koy partager ak yéen, waaye tam surtout ci téléspectateurs yi nga xam tey saa su ne ak chaque ngoon, chaque guddi dana koy koj ngir li fi balle. Jaajëf.
Di la jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen i tamit. Alors tout de suite xam naa dañuy dugg nag ci, parce que Omar Faye mu ngi ko doon wax tout à l'heure, yàgg yàkkamti na wax waxu tabaski. Dañuy dugg rek ci info tabaski, ànd ci ak Mohamed Diop, c'est tout de suite. Alors Mohamed, quelles sont les nouvelles?
Waaw, actualité tabaski bi ne dañu koy doore ak génnuk syndicat unique des éleveurs du Sénégal, Force du changement. Mu doon ak jotaay bu nga xamante ni véritablement potoxlu nañu ci bu baax a baax, wax seeni ay jafe-jafe ci secteur bi ni mel, secteur élevage rawatina, waaye itam sàkku ci état bu Sénégal mu andil leen ak jàppandal, jàppale leen bu baax a baax ci ay jumtukaay ak seen wàlluk nekkin ngir mu gën a mën a ñoŋ, rawatina ci tabaski bii ñu jëm. En tout cas amal nañu ak jotaay waxtaane ko. Safeetu Ba Ndiaye moo ñu fa teewaloon, ñu dem seetaan ko dikkaat.
Un syndicat unique bi boot sàmmkat yi ci Sénégal, Force changement, di dalal xel yi. Réew mi nag am na ay xar yu doy, waaye nag faw ñu gunge leen ngir lépp mën a yemb.
Man jàpp naa ne kar dina doy, wax na ñun su doon sunu saga, sunu kar yii juddu réew mi, xar sunu kar bu saf bii boobu nag, question organisation, formation éleveurs yi, ñun am na ndox, am nan suuf.
Ci diggante ñàkk kaaraange, yenn point de vente yoo xamante ne rek liggéeyu teer yi dafa jaar ba mënatuñ faa lal, waaye itam ndox gu doy, mu mel ni rek yële sàmmkat seenub jafe-jafe bëri na loolu jamono ji.
Sécurité bi naa da mot, ndox bi na mot.
Suwalaat bi na mot ndax ay jullit ñoo ñëw ay gor, n'est-ce pas?
Financement wu seen secteur bokk na itam ci lu leen soxal loolu.
Ministère élevage ñu ngi koy félicité activité yi mu def, wax nag na xoolaat mbirum financement bi na.
Sàmmkat yi nag di woo seen ministre rek ngir mu jël en charge jafe-jafe yi nga xamante ne rek fësal nañ ko ngir yombal leen liggéey bi ba sénégalais bu ne mën a am xar ci njëg lu yomb.
Mi ngi noonu kon nen ne ñuy gërëm bu baax a baax Safiatou Ba Ndiaye, waaye laataa ñuy dem ci beneen élément, fàttali ne justement que syndicat boobu muy Syndicat unique des éleveurs du Sénégal, ñu ngi wax ne ñu ngi waajal bu baax a baax ak jotaay bu ñu war a waxtaanee secteur bi, muy ab forum bu ñu war a mën a waxtaanee également ci ana yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir ñoŋal seenug nekkin, waaye gën a waxtaan ci diggante éleveurs yi ak agriculteurs yi, ndax yàgg nañu gis ay jafe-jafe ci seen diggante. Kon loolu luy rataxal diggante bi, ñoom ci la ñuy dox, ñu ngi koy waajal. Ñu dem ca Mbour, génn tuuti Ndakaaru ne Mbour nag itam bëgg nañu xam ñun ana ñoom naka la ñuy waajee tabaski bi, xar ndax yomb na am déet, ba xam itam ñi nga xam ne ñoo koy jaay bërëb yenu ne ñu ngi ci gis seen bopp ak nekk nañu ci nekkin bu baax. Alioune Badara Sonko loon fay fekk ginnaaw bu nu ko nuyoo.
Jërëjëf Mouhamed Diop, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom nga toogal foofu ci plateau bi. Comme ni nga ko waxee, ñoo ngi fii ci daral bu Mbour, bokk ci daral yi nga xamante ne ñoo ëpp doole ci commune bi. Ñu ñëw nag xool situation bi fan la toll ci xar yi à quelques jours de la fête de la Tabaski, xool njëg yi fan la toll, mais aussi xool disponibilité xar yi. Mouhamed, du ñu sori, dañuy daal di xuus rek jox kàddu gi ñi nga xamante ne ñooy jaaykat yi, ñu defal ñu un peu situation bi nga xamante ne moo am fii ci daral bu Mbour.
Njaay mi de, xar mi moom wax dëgg ren moom amagum nan yaakaar, ndax wax dëgg xar yi moom am nan yaakaar ne ren du manqué, waaw.
Prix fu mu toll nag?
Prix nag quand même moom diis na, diisul.
Xam kon mën na jàpp ni xar yi jamono ji dafa cher ou bien?
Waaw, cher na nag.
À peu près prix ñaata lay varier, de combien?
Bon, am na xar yoo xamante ni 120 000 comme ça bi ñuy jaay client bi Comme ça bi ñuy jaay client bi taxaw nii, 115 la ko sama rakk laaj.
Wan ma ko, wan ma, wan ma.
Waaw, mais bu ko yoree ba nëgëni ak boo xoolee 3 mois, 5 mois yi mu ko yor wala 4 mois di si fere bëccëg bu ne 100, li gën a dee bëccëg bu loo nay nay si cim xar di nga joxe bëccëg 100.
Maa ngi jógee Missirah nii ñoo ngi wàcce xar yi ne mooy coogal bële ne, mais xar yi fi mu toll nii ñoo ngi toll ci ay 140, 130, 120, 110, moins de 100 daal amu fi xar bu baax.
Kon man tey su ma yoroon 80 wala 70 000 du ma mën a am xar?
Non, mën nga am xar, mais doo am xar bi nga bëgg. Li tax ñu naan xar doo ko am, li tax ñu naan xar doo ko am, ndax doo am xar bu duuf, doo am xar leneen. 80 000 xar fii nii amatu ko fi, xar yi amul. Comme li la sa waay wax nii léegi, xar am na, xar amul, ndax xar amul ci àll bi, ndax heure bi daral bi da doon fekk mu fees dell.
Waaw, aussi prix tamit liñ ci mën a xam mooy actuellement seeragul, seeragul, parce que li nga xam ne nii moom waaw, parce que man actuellement bu dee man moom vraiment yor naa xaru 400, 300, yi gën a yomb daal ay 125, 130.
Que Mohamed Diop ñoo ko gisandoo, situation bi nga xamante ne moom lañ fekk fii au niveau du daral de Mbour, nekk comme ni ma ko waxee woon rek, bokk ci daral yi nga xamante ne ñoo gën a màgg. Situation bi nag yaa, enfin je crois que ñoo ko déggandoo, xar yi cher na, cher raay bi nga xamante ne c'est très compliqué pour nga mën ko laal. Ñoom wax nañ ñi ne apparemment boo amul 100 000 wala jëm kaw doo mën a am ci li nga xamante ne.